Ñi ngi koy jàllale muy daw ci réseaux sociaux yi, naan Serigne Cheikh Fall, naan Maam Cheikh Ibrahima Fall. Photo bii du Maam Cheikh Ibrahima Fall.
حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وارد والي بلا سخط مسخد لي من بعدي دايما السارة. لله كل لدى آبار مكرمات من هارتال نوافي أجم من سارا. إن الذين إلى سرسال غاب قصدوا سيارة الفراخ دارين أو سارا. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وارد والي بلا سخط مسخد لي من بعدي دايما السارة. لله كل لدى آبار مكرمات من هارتال نوافي أجم من سارا. إن الذين إلى سرسال غاب قصدوا حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وارد والي بلا سخط مسخد لي من بعدي دايما السارة. لله كل لدى.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Yéen a ngi fii ci musée bu Sarsara, Magalu Sarsara édition 2024. Yakhine TV moom ngeen di am, dara du leen ci ump Magalu Sarsara édition 2024. Exposition bu am solo fii ci musée bu Mauritanie, Serigne Sidi Mbacke Gànnaar def ko fi. Waaye ñu ngi siyaare bu baax soxna Saybata mi nga xamante ni mooy xalifa si Ablaye Yakhine, njabootu soxna Maguette ak soxna Ngoos ak mbooleem njabootu si Ablaye Yakhine gépp rek. Leeram nga sar ba ci Thiès, waaye ku ñu muddi la ba nga fees, lu nit ku ñuul ak nit ku weex ña ngay booba fa ngaay maxe. Waaye photo bii ñi ngi koy jàllale muy daw ci réseaux sociaux yi, naan Serigne Cheikh Fall, naan Maam Cheikh Ibrahima Fall. Photo bii du Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëtam bu baax bi la, bu tedd bu sell, muy Serigne Cheikh Fall Mbawor, ibnu Serigne Aliou Fall Mbawor, ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ibnu Soxna Fat Diop Seer, waaye ibnu Maam Seer Diop. Kon photo bii mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, wër di foraat di wax daa wóorul. Mbir boo ci bëggee xam dara da ngay dem fa fam samp wala nga tappe Yakhine TV. Photo bii photo du Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye sëtam la ñu dëppe ko Maam Cheikh, muy Serigne Cheikh Fall Mbawor, ibnu Sëñ Aliou Fall Mbawor, ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ibnu Soxna Fat Diop Seer. Ba tey ci Yakhine TV, sëñ Yaaram Mbay mi ngi nii. Ku weddi laa jël sëñ Yaaram Mbay, yaaram la woon te jàmbaar la, français la mënoon, waaye xam sekkereem jafe na. Liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu mucc ayib. Waaye Baye Serigne Sarr mii ngeen gis nag, moom la sëñ Touba njëkk am ci turandoo, moo meññi sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba.
Yéen waa Thiès, xam ngeen sëñ Jili Sarr. Sëñ Jili Sarr kii mooy maamam. Soxna Jee Faa Mbay mu sëñ Modou Moustapha Fall lan dénk sëñ Basirou Sarr jaamu sëñ Touba. Sëñ Basirou denc ko, am ci sëñ Jili Fall mu rafet. Kii mooy maamam, mooy Baye Serigne Sarr. Sëñ Basirou Sarr, Baye Serigne Jili moo njëkk a wuutu Baye Serigne Sarr. Wuutu na Baye Serigne Sarr 34 ans. Kii mooy Baye jaamu, mooy Baye Serigne Sarr mi nga xamante ni mooy Baye jaamu Serigne Touba. Kii mooy Cheikh Abdoulahi borom dër bi, borom Daaru Rahman, borom jën joor ndox, borom jën joor ndox, Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Waaye bàyyi Serigne Fallou Ndiagne mi ngi nii, muy Cheikh Chérif Assane Fall borom Kawsara, muy bàyyi sëñ Amdi Khady Fall. Moo ni woon Baye Jibril Seck moo ni woon alhamdulilahi rabbil alamin, te ñuy sant tey ñaan ci waa ji fi Kawsara, moom Serif lay wax. Dañuy sant tey yaakaar ba mu turu sell mi, nee na dund nooyin laa di ñaan ci waa ji fi Kawsara. Nee na maam Cheikh Chérif Assane bu dee ree ma ngay joxe, waaye bu dee mun ñëwal jege, bu ngeen toogee te kenn laajul mu bel ndernu Kawsara, waaye ka gën ndey, ka gën bàyyi, gën rakk ak doom bi laay Moustapha doom maas magum waaye Kawsara. Sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg. Waaye sëñ Fallou ñaaña, sëñ Masamba xawoon na maa tawat ba xaw caa faatu. Cheikh Massamba moo doon sama docteur, moo ba tee faatu. Sëñ Moussa Ka daa tawatoon cee Téyeen Jolof. Sëñ Moussa Ka mi ngeen di gis daa tawat Téyeen Jolof, waaye kii moo teree sëñ Moussa Ka faatuwul. Kaasu warga la ko jox. Sëñ Moussa Ka ni xawoon na maa tawat ba xaw caa faatu, waaye Cheikh Massamba moo doon sama docteur, moo ma tee faatu. Nee na benn kaasu warga la ma saafara, walaay billahi bàccee mër te mat la kaafara. Sëriñ Moussa Ka mi ngi nii, moo ne woon Cheikh Modou Lo Dagana moo ko aaye, waaye ci mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyee. Sëñ Moussa Ka mii moo woy sëñ Modou Lo Dagana, ndax mag ñi bi ñu ñëw gànnaar, sëñ Modou Lo Dagana moom la sëñ Tuubaa bàyyi woon Dagana. Moo waral sëñ Moussa Ka ni Cheikh Modou Lo Dagana mi ngi nii moo ko aaye, ci mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyee. Loolaa taxoon mu sax fi taax yaaye booj, sëñ Modou Lo sax fa ndigal ba am fa soxna Fatou Mbodj. Baye Moussa ñu ngi kollu, sëñ Talla Ñing mooy ab xalifaam, moo yene woon baskil ba ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne Momar Dia moo nekk nii, da daan gorloo gayet ya fa njar, waaye ku dem bayax laajal Cheikh Moussa Ndiaye, kii jafe na. Baye Mor Ndiaye tomb deel. Waaye Yakhine TV, yàlla na suñu borom tomb suñu deel, yàggal fi soxna say ba lool, ndax moo donn Muhammadu Rasulullahi mu seet lay yaqiin leeram nga sar baa ci Thiès, waaye ku ñu mu dee la ba nga fees, waaye li nit ku ñuul ak nit ku weex da ngay boo fa ngaay mexe. Cheikh lay yaqiin ci rijaalullahi njëkk yi la bokk, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu mucc ayib, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu mucc ayib. Kon Yakhine TV ji nga ñaan yàlla suñu borom yëkkati leen ci barkeeb jàmbaar jooju muy Cheikh lay yaqiin. Kii mooy Baye Massamba Ndiaye Wàqi. Ba tey ñu ngi koy publier naan maam Cheikh Fall. Baye Massamba Ndiaye Wàqi, Wàqi la dëkkoon, ca Njare Wàqi fa la dëkk, di mbokkum maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ak soxna Seydou bu Ndiaye, muy sëñ Massamba Ndiaye Wàqi, di jàmbaar lool. Waaye ki nga xamante ni mooy soxna Soda Fall, soxna Soda Fall mii doy maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax sëñ Modou Lo, sëñ Mbaye Lo moo jël taawam sëñ Modou Lo Cheikh Seef ak soxna Khady Lo jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak gileem gu tukkal ba diis. Maam Cheikh denc ko, am ci soxna Soda Fall. Soxna Soda, sëñ Tuubaa moo ko jël jox ko sëñ Baara Jenn, mooy soxna Soda Fall mii. Sëñ Baara denc ko, am ci sëñ Naar Jenn. Ti maam Cheikh daan na toog ba ci yàgg naa naar yaa Soda, maa ngi koy dégg ci penk bi boobu sëñ Naar Jenn ganeegul. Kon soxna Soda Fall moo nekk nii, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di kenn ci sëñ Bayloo, waaye di kenn ci Cheikh Issa Jenn. Ñu dénk ko sëñ Baara, mu am ci ki nga xamante ni mooy sëñ Naar Jenn. Kon ñi ngi siyaaree njabootu sëñ Naar gi. Baye Cheikh Ndaw moom la maam ñi bokk na ci maam Cheikh Fall njëkk am ci turandoo, moo Cheikh Diop Atoumane, doomi sëñ Atoumane Diop ca coma. Kii moo daan wax naan takk ma ci laylan ji, may ma ci laylan bi, su may laylan ngay xor bi bari saxaay. Mboolem pàkk suuf yi nekk ci àdduna, Baye Cheikh Ndaw mii taxaw na fa xam ne kan mooy Serigne Touba, waaye xam ne kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Faat Jaxate mi ngi nii, mooy wajuru Serigne Saliou. Moom la waykat boo xoon jaaraama soxna Faat Jaxate, yow sigil nga waa Njaxate, mbambulaan nga doo naxate yow, ndax sa dooma jar waxate. Kon soxna Faat Jaxate.
Maam Faat Jaxate seen soy bu ndóoy.
Ndeysaan. Ñi ngi
Mooy yor, mooy changé mbàjj mi.
Ndeysaan.
Bu jot.
Ndeysaan.
Sëñ sooy bu ndóoy.
Sëñ Sooy bu Ndoy, ñu ngi koy siyaare bu baax. Soxna Faat Jaxate mi ngi nii di wayjuru Serigne Saliou Mbacke, sunu jàmbaar jooju, borom buur, borom lagan, njabootu Serigne Touba gu jigéen gaa ngi nii. Ndax sëñ Moussa Ka dañuy woon jaan ju góor ak jaan ju jigéen dagar ya, ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya. Nee na jaan jum ci doon boo ko luggul mu rey la, waaye ku xeeb jigéen ñi Bamba doo am yàlla. Serigne Mbacke Bousso borom Gédé, sëñ Mahamadou Mamoun imam di jàmbaari sëñ Mbacke Bousso, ñu ngi koy siyaare. Waaye sëñ Abdou Sakkoor Fall dooy maam Cheikh Ibrahima Fall la, sàkk yaay Debbo Sarr, moom mii moo ne woon dinaa ko doon, dinaa ko doon ba xëy doon ko, mooy bàyyi Cheikh Moussa Abdou Sakkoor. Cheikh Moussa may porte parole am. Kon bu ma ñëwee ci exposition bi gis sóoru soxna Debbo Sarr, Kii ñaanu maam Cheikh Ibrahima Fall 1930 la taxaw Thiès seen dëkk ni sant Caam indiw ma ci mbii mbaar, damaa mat ëllëg doog a ñëw. Ñëw kër Baye Cheikh Diarra Diop, am ko takk oto di yëgle naan xalifa Cheikh Fall moo fi ñëw. Cheikh Soko dana ko du ma sa morom, sant Caam indiw ma ci mii mbaar, damaa mat ëllëg doog a ñëw. Sëñ Abdou Sakkoor moo wutu maam Cheikh Ibrahima Fall 1980 1984. Moom laay wax naan gaynde ngaloor gi Cheikh Abdou Sakkoor Fallu moo gën a gaaw ci aajo juy taxawaalu, waaye koy am na jël ñun am nañ sàkk faal, waaye bàyyi Moustapha moo gën junniy wàllu. Cheikh Abdou Sakkoor moo doon góor gi tax góor ñi góoree, waaye Sidi Birahim sàkk faale piire moo mooy bàyyi sëñ Fallu, sëñ Mourtala, sëñ Taala, sëñ Aliou, waaye Cheikh Moustapha mooy caatam. Moo tax mooy borom socci, borom ree ju neex ji. Moo ne woon Moustapha laay caatloo, dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey, yàlla nañ ko ànd ak moom. Sëriñ Mamar Dia nekkoon jàmbaari sëñ Touba, waaye nekkoon jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall. Boo déggee sëñ Moussa Kanaan, sëriñ Mamar Dia la daan gorloo gayat ya fa njar, waaye ku dem bayax laajal Cheikh Moussa Ndiaye, kii jafe na. Kon mbokk yi sa topp ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi siyaare soxna Ami Cheikh moom sëñ Touba.
Maanaam aw sëñ Mam Moor, soxna May Ñang mooy waajur.
Soxna Ami Cheikh moom bintu Sëriñ Touba Xaadim Rasool, jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee nañ ca jat ya, jaan jim ci doon bokk luggu mu rey la. Ku xeeb jigéen ñi Bamba doo am yàlla. Baye Moussa Ka moo ko wax, liigal ni jaan dangar jee la judduwaale, nee na ñàngoor ak ngoola loo ci luggul jaale, ni jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya, jaan jum ci doon boog. Mamor Jaara mooy bàyyi taala, moo jàngal sëñ Gaawaan rax dali ak risaala. Mamor Jaara mii ngi gis mooy bàyyi taala, moo jàngal sëñ Gaawaan Laxdari ak risaala. Ndax ku ne xam ne ni maam Soxna Jaara, Mamor Jaara mooy taaw ba, Soxna Faat Jaara, Sëriñ Touba ak Abibulaay Balla Aïssa mooy caat ma, ma nga xóor Mbàkke. Waaye Mamor Jaara mii day magi mag borom saam, liggéeyal Muhammadu Rasulullah liggéey bu mucc ayib, waaye ku ne xam na ni liggéeyal na sëñ Touba liggéey bu mucc ayib, muy sëñ Mamor Jaara. Màggalam biñ ci jógee yàggul. Waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo di jàmbaari sëñ Touba, waaye di jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall, ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam, muy sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Modou Lo Dagana mii ngay gis, bi mag ñi di ñëw gànnaar fii Dagana na laan jaar def escale. Boo bindee lettre sëriñ bi, boo waree ñëw nga ñëw, boo warta ñëw doo ko ñëw. Sëñ Modou Lo mii nekkoon jàmbaari sëñ Touba, waaye nekkoon jàmbaari maam Cheikh Fall. Cheikh Modou Lo Dagana moo ko aaye, waaye ci mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyee. Loolaa taxoon mu sax fi saaxi yaaya booj, waaye sax fa ndigal ba am fa soxna Fatou Mbodj. Kon mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, màggalu Sarsara édition 2024 nag, Serigne Sidi da ko duppee Serigne Baara, te njabootu sëñ Baara yëpp rek ñu ngi fi. Sëñ Abdou Aziz moom ngeen jàkkaarloo noonu, sëñ Moustapha mi nga xamante ni mooy xalifa ci maamam, di xalifa ci baayam, di doomi Cheikh Sidi Makhtar, moo feese woon Lanwaar, moo seefe woon sunu gaar, ndax moo di Baara, moo wutu gi da soowu fan jaar. Waaye Cheikh Sidi Makhtar Mbacke mi ci Yakhine TV ki leen di Baara, Serigne Baara Yakhine TV dañu woon jàngul ba sonn te doon gàgganti gaayee gogoon, waaye ca law fin maxfuus man yëm naa Serigne Baara. Baara ay waliyu jur ay waliyu duy ay waliyu xaw soo di Baara. Waaye daal di Cheikh Modou Baara moo leel ga tabbi jolli tabbi aras, mu taaw guy mbind, waaye mooy taawu Serigne Baara. Xar baaxi njàlloor da daa salloo ba xëy ni meles, wax na daana taxaw wax ne Serigne Baara ba mu ne dagaj ci Yakhine TV, rakkam ju baax ji daal di taw, xamoon nga ko, mooy Serigne Abdou Aziz Baara. Am na ci yàlla ngërëm, yéen bi xëy na gërëm, waaye Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamine Baara. Cheikh Sidi Makhtar nag mooy troisième xalifa sëñ Baara, di doomi soxna Mati Lay ak ki nga xamante nii mooy sëñ Baara borom guy mbind. Bi mu fi bàyyi ko nag, doomam moo toog xalifa ci maamam, toog xalifa ci baayam, mooy Serigne Moustapha mi nga xamante ni mooy jëwriñ sëñ Baara. Dama faa dem def di def annonce bi ànd ak sëñ Sidi, bi ma nee Serigne Moustapha xalifa Serigne Baara, mu ne ma déet, neel jëwriñu Serigne Baara. Kon Cheikh Moustapha jëwriñu Serigne Baara, di xalifa ci baayam, di xalifa ci maamam. Tey jii njabootu soxna Aminta Lo yëpp teew nañ, ndax soxna Aminta Lo ñooñu la am Moustapha Aminta Lo, lu waay gàtt xam-xam ba mel ni man dégg na Moustapha Aminta Lo ak Baara Aminta Lo. Soxna Aminta moo njëkk a jël ruuga jox ko Sëñ Tuubaa addiya, jébbal ko Cheikh Bamba, ndey ja mooy waliya. Keroog bi Sëñ Tuubaa wooyee soxna Awa Bousso, woo soxna Aminta Lo ni damaa bëgg ko ma demal, soxna Awa Bousso bëgg a dem, soxna Aminta Lo ni ko toogal ma demal la, ab jaam laa. Soxna Awa Bousso des fii di fédé la ngor ci diggante Cheikh Moustapha ak Cheikh Fall ak Baara. Waaye Cheikh Baara moom ba mu xamee du doon xalifa laa di wàcc liggéey jaaxaan fa moom Baara, 40 at la fi am yu tofal soog a dem. Man jooy naa borom kàddu gi wooy man Serigne Baara am na fi li mu war a am, jur na fi li mu jur, jur fi ñu baax ak ñi mu jur. Waa ga sëñ Baara Xaadim Madina Baye Fall bi historien jaam-jaamaatu maam Cheikh Ibra Fall moo nekkoon ci kàddu gi. Li tax sama yaram tàng mooy Cheikh Ablaye Al Yaqin, leeram gasar ba ki Cees, ku ñëw mu di la ba nga fees, luy nit ku ñuul ak nit ku weex ña ngay boo wax ba ngay mer, ku rëbb ku ne kuy fëxalay mbokkam.
Rigueur bi mu amoon, le courage bi mu amoon, Ci di jànkonteeg noonam yi, nan la daan jëflante ak ñoom ba mën a mucc ci ñoom. Suñu borom sax moo ko ci muccal, waaye ba mën a jëflante ak ñoom diiru maanaam tukkim bi yëpp, nan la daan jëflante ak ñoom, ak itam ni mu wootee ci fexe jullit ci benn moom sëriñ. Loolu tam boobu ñu jot ren ginnaaw ci ndigalu sëriñ Sidi Mbacké, ñu fas yéene xaat ren incha Allah rabbi ci Sarsara ren bi. Xam naa ci jotaay bi tey fas yéene ci indi ab tënk rek ngir ñu mën ci am ak leeral. Waaw, moom mooy kii bi, mooy mi ngo ànd koog daayira Ansaaruddin ak la comité des jeunes mourides de Mauritanie, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak itam waa fédération ci Sarsara.
له رضا دون سخط عند سرسارا له ثناء وارد والي بلا سخط مسخد لي من بعدي دايما أنصارا لله كل لدى آبار مكرمات من هارتال نوافي أجم من سارا إن الذي
Noonu ci ak juddum, fi mu dalee, fi mu gënee jamono, ni mu jàngee ak xilaafam itam, réalisation yu am solo yi mu ci def. Ñëwaat Abdul Ahad itam ñu defal ko noonu, ak i sëriñ Abdul Qadir Mbacké, ba ci sëriñ Saliou, ba ci Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëriñ Chouaïbou, moom mi nga xam ne itam ci wàllum tënk ngir nit ñi mën a gën a xam ni ñuy dundee, indi na ci téeram boobu di Qurratul Ayn ni mu amee solo. Waaw, ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mii nga xam ne di way jur sëriñ Sidi mii nga xam ne li mu réalisé ci bitim réew, génn Sénégal, loolu moom kenn mënu ko cee dab. Waaw, moom itam ñu indi lenn ci ay jaar-jaaram, fi mu gënee jamono, ni mu réalisé ci yoonu murit ak yëpp, ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii ma nga xam ne moom mooy raaxi bi ren, muy parrain bi nga xam ne ci wetam la ñu def nag exposé bi nga xam ne exclusivement ngir Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, maanaam ni fi mu ganee jamono ak fi mu juddoo, at bi mu judd, ak li mu réalisé ci yoonu murit, ak lenn ci ak njabootam yi nga xam ne ay góor lañu, ñoom nañu bertale. Waaw, ñoom nañu bertale. Nga xam ne lii di ay bayit yoo xam ne Cheikh Mouhamad, sëñ Moussa Ka wax na ko ci moom, seede ko, mu naan: déglul ma wax la yow atum juddam ba, say nopp taarix ba Daaru Salaam yow ma Ashura doon fekkoon na bàyyam génneel istixaari ngir bëgg a ñëw Tuuba maal abraari. Bis ba mu génnee àdduna, gis na boobaa leer ak rasulallahi sarba Tuuba. Xam ne loolu Cheikh Moussa Ka moom moo ko def, seede ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Maanaam njariñ li bari na loolu, damay bañ di ko topp. Waaw, moo tax ba koy bëgg a cof rek. Mbacke, waaw, bismillah. Waaw, xam ne Zeynab, Aliyin, Maam Roqaya, ci góor ñi Qasim, Abdullah, Ibrahim, waaw, ñooy njaboot gi. Waaw, ñooy njaboot gi. Yi moom mooy soxnaam yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotoon na leen a denc. Yi nekkoon ay barkeel yoo xam ne moom ci moom la bawoo. Yi mooy mbaxana ya mu daan sol bu daan dem ci guerre, dàll yi mu daan jëfandikoo moom ku tedd ki. Waaw, mi ngi ak manto bi. Waaw, jaasi yi bi nga xam ne bu daan dem xeer, bu daan dem xare, moom lay yore. Yii, waaw kay, ndëggalu tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mu ngi noonu. Ay mandarga la yoo xam ne dañu koy def ay archive, léegi di ko def ay nataal, ñi nga xam ne xëy na Yàlla dogalagul seen ak dem ba teg ci seen bët, ñu ci mën a barkeelu ci gisin bi. Waaw, mi ngi ah. Waaw, mi ngi ñu archivé denc. Waaw, mi ngi ñu archivé denc. Nga xam ne ku Yàlla man loo ba nga mën a dem Makatal Mukarrama wala Medina, da nga ko fa mën a gis. Nga xam ne yu ci nekk rek am na fu ñu ko denc. Boo demee di nga mën a gis lenn li ci barab bi, lenn li di nga ko mën a gis ci barab bee.
Waaw, ndax ku ci nekk rek, comme dëkk yu wuute la, la ci nekk day am fu ñu ko def, ñu ci gën a jege di ci mën a barkeelu. Waaw, ñu ci gën a jege di ci mën a barkeelu. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw, daayira Ansaaru Diin moom mooy tur bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo ñu ko joxoon, moo ko joxoon, waaw. Fépp fu ala. Waaw, lépp ndaje yi mel noonu yëpp dañ ko fay taxaw ci Sénégal. Xam ne bépp organisation boo xam ne sëñ Mor mii, sëñ Maam Mor da koy taxawee itam, sa daayira Ansaaru Diin liy féetale organisation bi. Ci noonu itam ba tax na sëñ Sidi Mbacke itam, ba ko sëñ Saliou joxee ndigal ci Sarsara gi, moom itam mu daal di koy demandé sëñ Mor ci daayira Ansaaru Diin ci wàllum exposé yi nga xam ne comme fii itam dëkkub xam-xam la, ndax sëñ Touba da ko fonkoon ba képp ku dugg ci dëkk bi day bëgg nga am xam-xam toll fu kawe ci alxuraan soog a mën a dëkk. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ba mu ko tegee ci frontière ba dénk ko loolu, nga xam ne képp ko fiy dugg moom na mën xam, na am xam-xam, nekk fu sori ci alxuraan nga soog a mën a dugg. Moo tax itam daayira Ansaaru Diin moom ñu ngi ciy jéem fexe ba lépp loo xam ne dañ ko fi indi rek mu nekk day tënku ci xam-xam, ci organisation bi, programme beeg yëpp. Waaw, te xajale itam mbooleem daayira yoo xam ne ñu ngi jóge Sénégal, bu ñu ñëwee ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Waaw. Al Azhar bi ci géej liggéey ba mu nekkee en chantier ak yooyu, lii moom mooy nekk plan bi nga xam ne bu noppee ci ni ñu bëgg mel bii ci suuf. Waaw, ba suuf mooy nekkaat nii, waaw. Waaw, mooy maquette bi. Waaw, yëpp dafa war a am, dafa war a am incha Allah. Ay xeetu case la yoo xam ne day mën a nekk ay daluwaay, comme léeg-léeg bu fekkoon ay kilifa dañ ko fay seet si, xam dañ fa mën a nekk. Waaw, yu mel noonu daal, xam ne lenn li dina mën a nekk ay salle de réunion, ay salle yoo xam ne dañ fa mën a noppaloo, yu demee ni noonu. Waaw, moom nañ fa prévoir nii. Waaw, prévoir ne nga xam ne bu noppee yooyu yëpp rek dafay mën a am incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Mi ngoog. Waaw, mi ngoog, incha Allahu rabbi. Ah, waaw. Waaw, bokk gu ci nii, ndax comme kër Sëñ Tuubaa am nañ fii ci Nouakchott, ci biir dëkk bi nii moom dañ fa def ay bërëb yoo xam ne rek maanaam dana mën a def yenn daje yi ci waxtaan ak, xam nga foofu nekkul bërëb boo xam ne, waaw, da koy mën a yàgg ak yooyu. Waaw, loolu moo tax. Waaye itam prévoir nañ fa itam lu mel ni Azhar. Waaw, Azhar, waaw, loolu bokk na ci programme daara. Waaw, mi ngoog, di ko mën a jàngee yu demee noonu, te mu bokk na ci programmation incha Allahu rabbi, bokk na ci, waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, yii moom mooy li ma la doon wax sànq ci filière yu wuute yi. Waaw, bii mooy ñi nga xam dañoo jàng arab rek ci loolu lu jëm ci wàllum insaniya, ulumu diin al insaniya wal xadaaraat yooyu noonu, ñoom ñu ñoo koy, ñu ne Ndaam Touba, université boobu moo koy jàngale. Waaye bi nekk Dakar moom day jàng lu jëm ci wàllu électromécanique, comme soxna si ni muy def nii, ak tapis yi nga xamante ni aéroport bu Nouakchott la, bu Mauritanie, tapis roulant yi nga xam ne ku ci teg sa bagage dina mën a dem. Waaw, bu nekk Dakar ci AIBD boobu, ñu génnee ci université Sëñ Mamour Mbacke bi, ñoom ñu bokk na ci ñu ko installé. Waaw, ñoo ko réalisé. Waaw, xam ne loolu ba mu koy door, état mi ngi naan ko lii du dem, ndax ñoo xam ne arabe la ñu jàng, nga ne dañuy def technique, loolu mënul nekk. Waaye waaw, waaye lépp fii la génnee. Nga xam ne ñoom arabe, bagu arabe la ñu am, am diine, waaye jàng formation professionnelle wàllum technique électricité, ba nga xam ne lañ génnee, fa la ñu génnee ci université ñuy génne, ba ci jigéen bi nga xam ne police lay liggéeyee, moom mii ci produit UCAB la bokk. Nga xam ne UCAB la génnee, def électromécanique, def formation police, jàll. Léegi mi ngi nii, bokk na ci chef, ci cadre yi. Yooyu yëpp ci produit UCAB la. Nga xam ne léegi dañu doon tënkee bu njëkk ne ñun léegi jàng ak jàngale rek la ñu mën, bu ñu amee bac arabe, loolu léegi dañ na. Waaw, léegi da ngay mën a jàng arabe, am diine, ba pare nekk ci usines yi, nekk fa ay directeur wala ay chef. Xam ne slogan moo nekk nii: nous formons des imams ingénieurs, imam ingénieur. Xam da ngay mën a dem ci jumaa ji jiite, boo noppee dem ci usine ba liggéey. Firnde bi moo ne kee ci benn la, moom mooy imam Silla, Modou Silla. Gis nga ko, mooy jiite imam, bokk na ci ñi muy jiite imam jumaa bu nekk foofu ci Fass Mbao, ci université ba. Waaye maanaam diplôme bi nga xam ne moo nekk Ngaabu, moom mi mooy responsable de maintenance bi. Te xoolal, imam la en même temps. Ba mu nekkee Dakar, nekkoon fa responsable bi, moo fa daan jiite jumaa ji.
Bu paree day solaat tëneem, dugg ci biir ña mu jiite julli. Bu ñu dikkaatee ci usine bi, moo leen di jiitewaat ci liggéey ba. Kon wax ji de suñu borom dëggal na ko. Waaw, mu ngi waaw. Yii nii yëpp mooy mi ngi noonu. Bii mooy ba ñuy joxe diplôme bi, première promotion bi foofu Touba. Waaw, bii mooy rectorat bi nga xam ne pour l'instant moom nañu ko def. Nga xam ne convention yu bari sëriñ bi da koy signé ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg dox ci njàng ak njàngale ngir ngeen mën a jëflante ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, yooyu sëriñ bi mi ngi ciy dox di ci def ay jéego yu am solo. Bii moo nekk Touba, moo nekk Touba Daaru Alimul Xabir. Waaw, bii moo nekk Saint-Louis, moo nekk Saint-Louis. Nga xam ne moom lu jëm ci wàllum agroalimentaire la ñu fay jàngale ak technologie halieutique ak lu jëm ci wàllum management ak tourisme. Nga xam ne loolu la ñu fay jàngale moom Saint-Louis. Ah, akasa mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Bii moo nekk Bambey, moom mooy jàngale lu jëm ci wàllum agriculture ak élevage ak lépp lu jëm ci wàllum développement rural. Yooyu yëpp bu nekk Bambey moom moo koy jàngale. Bi ne Dakar moom lu jëm ci wàllum formation professionnelle, technologie électromécanique ak informatique. Yi nga xam ne seen waajur mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ci góor ñi dañ cee jël lenn rek, waaye ëpp nañu lii. Waaw, bu ñu tuddee Cheikh Serigne Sidi, sëñ Sidi Mokhtar, moom mi nga xam ne moom moo nekk ñaareelu xalif ci sëti borom Touba yi, moo nekk nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp rek, ñoom Serigne Abo, sëñ Abdou, waaw, ñu waaw, mi ngi noonu. Nga xam ne ay ci njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké la ñu bokk, te ñu ci bari ci yoonu murit xàmmewuñu leen wala boog duñu sax dégg seeni tur. Waaw, waaye ndem yaatal lépp du xacc ak exposé, dañu koy def ba nga xam ne ku ñëw gis ko dana la yóbbu ci ak gëstu. Boo demee nga gëstu ji lool. Waaw, mi ngi noonu. Di Sëriñ Mamor Mbacké, moom mi nga xam ne itam moom moo toog xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, di mag ci Sëriñ Sidi, nga xam ne réalisation yu muy def ci université yi foofa ca Sénégal, nga xam ne université bi mu njëkk tabax ci comité xeer bi 2005, ci teewaayu sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké ak sëñ Lamine Bara, nga xam ne ñoo tegoon xeer bi ba mu koy inauguré 2008, nga xam ne Yàlla def li gën ci sëriñ Lamine Bara, sëñ Mouhamadul Mountakha mi moo ñëw daal di koy inauguré foofu sa Touba, muy Daaru Alimul Xabir. Mi ngi noonu, université boobu mooy université bu njëkk bi mu tabax, bi mu teg xeer ba. Nga xam ne léegi am na Dakar, am na Bambey, am na Ndar, am na itam yeneen yoo xam ne mi ngi koy yaatalaat, ci mel ne Thiès ak booy soog a wàcc péage bi rek Touba. Wa booy soog a wàcc péage bi, waaw, boobu moom la bëgg a def rectorat bi, nga xam ne bu noppee, incha Allah rabbi, mooy nekk direction générale université, mooy nekk direction générale. Waaw, foofu lay nekk. Yëpp ay coopération la yoo xam ne convention yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ko doon am ci mboolem ñoo xam ne rek jàng ak jàngale ñor na leen ci biir dëkk bi ak ci biir bitim réew, ngir gën a mën a ñoŋal liggéey yëpp Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ci ndaw ñi, bëgg ba bu ñu amee bac, bu ñu noppee seen njàng day gën a mën a yaatu, dootul tënkuti rek ci arab. Da ngay mën a def ay formation professionnelle yoo xam ne day nekk ay informatique, ay électromécanique, ay secrétariat politique, yeneen ak yeneen. Bu boobaa yow da nga gis koo xam ne dana mën a nekk imam sax, waaye itam day mën a dem di liggéey, nekk professionnel ci ni ko suñu doomi réew yi di defee di ay transition nañ ko. Yëpp boo ko mënee bu baax. Yii ñii ñooy promotion bi njëkk bi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a am licence ci université Ahmadou Bamba, ci Daara Alimul Xabir bu Ndam. Ñii ñooy promotion bi njëkk foofu sa Touba, nga xam ne licence bi état daf koy reconnaître, fexe na def ay état reconnaître ko, te loolu yemalewu ko ci kenn nag. Fexe na ba doomu réew mi foo mën a bokk rek, yow na nga di jullit rek, boo ñëwee moom xam-xam da nga ko am ak foo mën a bokk. Moom xoolul, ndax li muy wax mooy xam-xam laa séq ak yow, waaye tënkuma la, boo noppee ku la soob mën nga dem. Waaw, loolu nag ci lu wér dañuy ñëw Ñoom ñëpp dañuy mën a ñëw, ku mën a bokk. Yow daal waaw, na nga nekk jullit rek te am comportement bu muy ngoog jullit rek. Boo ñëwee xam-xam da nga ko am, am sa diplôme boo xam ne reconnu par l'État, foo mën a dem ci àdduna bi da nga ko mën a njëriñu liggéey ca. Waaw, te moom du la tënk ci ay nga nekk li moom ne mi ngo akasa. Wallaay wallaay Mbàkke, mi ngo dégg nga.